صديق المكبر، صديق المكبر، ذو الهيبة الموقر.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bu ngeen déggee sunu kaddu, comme niñ leen ko waxee woon rek, xam ngeen ne ñu léegi ñu ngi ci tournée yi nga xamante ni moom la ñuy amal, ànd ko sunu jàmbaar ji muy Serigne Babacar Mbacke Siddiqul Mukabaro mu Serigne Ibrahima Ndar mu Maam Cheikh Anta. Yaakaar naa ne biñ ko tàmbalee dem ba tey ñu ngi ko jeexale fii nga xamante mooy Mbadat. Mbadat nag mënoon koo tudd te doo tudd kenn ci jàmbaari Serigne Babacar Mbacke yi, muy ki nga xam ne moom la fi teg moom Serigne bi, muy Cheikh Babacar Faye mu Serigne Babacar Mbacke Siddiqul Mukabaro, bokk ci ay seexam, doon jàmbaar lool, doon liggéeykat, doon jëfkat, doon koo xamante ni yitteem ak jotam lépp Cheikh Babacar Mbacke Siddiqul Mukabaro la. Mbokk yi, bu ngeen gisee image bi suñu ginnaaw ak liggéey bu am solo bi nga xamante ni moo suñu nekk suñu ginnaaw, muy jumaa ju yaatu ji te rëy lool, ñu samp ko fii ci Touba Mbadat, di jumaa joo xamante ni ñoo ngi ko samp ci ndigalu suñu jàmbaar ji Cheikh Babacar Mbacke Siddiqul Mukabaro. Jumaa joo xamante ni yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ne liggéey bi ku ko xool xam ne liggéey bu rëy la, du liggéey bu ndaw, waaye liggéey la boo xamante bu ndoppee dina doon sagub lislaam, waaye dina doon sagub mboolem ñi yeewoo fii ci Touba Mbadat. Waaye nag ñu ànd cee kenn, comme ni ma ko waxee, ci jàmbaari sëriñ bi muy Cheikh Babacar Faye, nga xam ne mën nañu cee indi ay dara ci ay leeral loo xamante ni mën nañu ko taataan ci ay kaddu, déglu ko ci moom ngir mu taaxal ñu ko, waxal ñu ko fii nga xamante ni fii la ñu nekk ci Mbadat, ngir liggéey bi nga xam ne moo nekk ci Mbadat di liggéey jumaa ji. Liggéey la boo xamante ni sëriñ bi moo ko teg ci loxoom, moo tax faw ñu jàkkaarloog moom, mboolem njaboot yi ñuy teewlu lépp te di ñu déglu, ngir ñu xam ne liggéey boobu faw buñ ko taataane ci ay kaddu dinañ ci mën a indil ay leeral. Muy liggéey boo xamante ni comme ni leen ko waxee rek, jumaa ju yaatu joo xamante ni ñoo ngi ko samp fii ci Mbadat. Xam ngeen ne sëriñ bi moom tawfiixam ak liggéeyam ak pas-pas gi mu am mooy li ma waxoon rek, maanaam day liggéey liggéey boo xamante ni ku ko xool xam ne li ko ñor lépp lislaam la, li ko ñor lépp mooy topp sunna Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ndax lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhul xaraa wa inni ahmadu. Seexul Xadim moo wax ne lépp li nga xamante ni suñu borom nattoon na ma ko mooy damaa ñëw ngir yeesal sunna Yonent bi. Seex bi, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ziyaar la, ndokkale la ci bis bu tedd bi nga xamante la ñu nekk, nga xam ne at mu jot yaa ngi koy woote, nga xam ne tey jii miin sëriñ Yàlla dogal na suuf si miin na suñu jàmbaar ji Cheikh Babacar Mbacke. Cheikh bi, ñu gis liggéey bu am solo bi nga xamante ni taxawal nañu ko, muy liggéey jumaa Mbadat gii. Sëriñ bi joxoon la ci ndigal nga taxaw ci, nekk ci, ànd ko mbokki taalibe yi. Ñu gis ne liggéey bi sori na, daanaka ay finition moo ci des. Ana lan ngeen ci mën a indi ci ay leeral yoo xamante ni mbokki taalibe yi nañ ko mën a xam?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëfe Serigne Cheikh Babacar Mbacke Siddiqul Mukabaro, ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te wër te am jàmm. Waaye tamit dama bëgg rek ngeen xam ne ni liggéey bii, ki nga xam ne moo ko fondation mooy sëñ Babacar Mbacke Siddiqul Mukabaro, woowoon maçon yi nekk Tëngéej, muy Cheikh Diouf, ñoom Yaxya, ñoo fondation jumaa ji ba ñu yegg seenaas, mu joxaat ñu si ndigal ngir dimbali jaam yi, ngir kat waa doomu dëkk bi ak wëllëre yi mun si tàbbil seen ñaq. Ñooñu di jaayante ba kat gis ngeen jumaa ji fi mu yegg si, desul tu dara lu dul li nga xamee ne ni mooy yeggali soorol yi, defar minbar bi, peinture mbala karole. Sëñ bi sax joxe na si ndigal, alhamdulilahi rabbil alamin, ne tabaski ñu inauguré ko. Kon ñu ngi siy woo mbokk taalibe yëpp. Waaye nag di santaat suñu jàmbaar ji, ndax kenn du moom, ndax bu ñu ne àjjana ak mbadat lu dàq mbadat, waaye mbadat àjjana la ñu wax ak mbadat lan moo dàq? Ñu ne mbadat moo dàq àjjana. Du woon jaamu Yàlla, loolu caaxaan la woon, ay sabaru ak i fo ak leneen. Waaye tey sëriñ bi bi mu fi doon ñëw pour ñu jàngoon kaaminu alxuraan dañ doon woote, waaye tey doomu dëkk bi ñoo ñetti wàcce ñetti kaaminu alxuraan, jàng fi ay lim si ay xasida, jàng fi kat ay lim si ay turu Yàlla. Kon loolu jàmbaari l'islam bi, ni ma koy waxee, le soldat de l'islam, l'espoir et le refuge de la jeunesse, un trésor au service du mouridisme, mooy jëm ji nga xam ne ni l'islam rek a ko ñor. Dama ne nag kon ñu ñaanal ko Yàlla mu yàgg fi loolu te wër te am jàmm. Ñu santaat sunu borom tabaaraka wa taala, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla naal yi mu naal mu yeggale ko si jàmm ak salaam. Barke Cheikh Babacar Mbacke Siddiqul Mukabaro, yàgg fi lool Seydina Cheikh Aliou.
Jërëjëf, macha Allah, jërëjëf, alhamdulilahi rabbil alamin. Ki doon kàddu noonu mooy Cheikh Babacar Faye moom Cheikh Babacar Mbacke Siddiqul Mukabaro. Dégg ngeen leeral yi mu leeral ci liggéeyu jumaa ji nga xamante ni moo nekk fii ci Touba Mbadat, sëriñ bi jox ko ndigal li ngir mu taxawal ko. Waaye tamit leeral na tamit dëkk bi ak cosaanu dëkk bi ak li fi daan am, caaxaan yi nga xamante ni moo fi daan am.
Waaye nag kenn du suñu jàmbaar ji Cheikhul Khadim, nga xam ne de l'islam lépp da koo xare ngir yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Nga dégg Serigne Moussa Ka di wax naan l'islam di jooy yëqat ba génn gàddaay ca sawu jant fépp mel ne làmbaay. Cheikh Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili ne Yàlla may safiihu kullu jiili, may xaadimi rasuli fii sodaani, may ramu xarnu bi ani niiraani. Mbokk yi, suñu jàmbaar jaa ngi noonu, Cheikh Babacar Mbacke Siddiqul Mukabaro. Liggéey bu am solo bi nga xamante ni mu ngi koy liggéey l'islam, liggéey bu am solo bi nga xamante ni mu ngi koy liggéeyal maamam yi tedd yi, waaye liggéey bi nga xamante ni mu ngi koy def di ci daw ngir ndongo yi, ngir rek dabu barke ndongo yi, ngir dabu mbégte taalibe yi, doon tawfeex goo xamante ni wax dëgg fa Yàlla ku ne ko jàkk rek xam ne l'islam dongo moo ko ñor moom Cheikh Babacar Mbacke. Yàlla nañ ko Yàlla sàmmal, Yàlla defal ko jàmm, mu àggale yéenam jëpp ba mëbët gi nga xamante ni mëbët na ko ngir bëgg ko liggéeyal maami tedd yi. Mbokk Yàlla na ko àggale jàmm darajey Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Noo ngi sant ñëpp, ñoo ngi ñaanal ñëpp, ñaan Yàlla mi am jàmm tey may jàmm, Yàlla nu Yàlla boole defal jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Di nuyoo bu baax bokki jullit yi ak bokki taalibe. Man la Adama Diouf, taalifkatu Cheikh Babacar Mbacke Siddiqul Makabaro bu Touba Mbadat. Ñi nga xam ne ñoo taxawoon bi si ñëw sëriñ bi bu njëkk ba ci laa bokkoon. Lislaam tumburanke woon lool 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 lool. Ma ñëw yaakaaroon ko ci sëriñ bi, diis ko ko, waaye keroog bu ma ko diisee ba ànd ak ay di tuur ay xiiwal, sëriñ bi daf ma wax keroog ne yàqat bi yàqu na ndax gaynde gi ñëw na. Loolu nag dafa taxoon ma defar bindaloon ko taalif yu bëri. Xëj na tukki yi ma doon tukki di dem ci yeneen réew yi nga xam ne nekkuma woon Sénégal moo tax yu ci bëri xaw a raar, yu ci bëri sax am na ci mbind yoo xam ne daf maa xaw a réer. Tey nag bokki taalibe yi, Moukabaro TV sàkk woon taalif bu authentique ba ma wax ci donte benn 5 minutes la, xanaa ñu tenk ko. Sëñ bi jamono booba yëf yi doy na waar, mu ñëw ak njàmbaaram ak lislaamam gu leer ba xarkanam yëpp leer. Ca laa ko doon wax ne jaaraama Cheikh Babacar Ibnu Cheikh Ibrahima Mbacké Ndar, jaaraama Cheikh Babacar Ibnu Cheikh Ibrahima Mbacké Ndar, balay sabre yaa dégg mbadat daa di jàpp dat ñëw ca dat booba soppi ko Tuuba, ñëw ca dat booba soppi ko Tuuba, woote fi ay murid dàqi fi ay marid, balay sabri pot bi tilim nga fi fekk daa di defar ba mu jekk teg ko ca ndaala bokku naan tabi jinaani. Cheikh Babacar Mbacké mu kabbaro naaru maam salli yaay gaynde siin, yaa fi def lu waral ñépp di la jiin. Cheikh Babacar dem na ba boof, ku fa mosa fanaan sa kaw la ñuy boof, moo fa fanaan toj xerem ya daane leen ba Iblis daw. Kon loolu benn extrait la ci xasida yi ma doon bindi di ko defal sëriñ bi. Waxoon naa Sëriñ Babacar ci jëmu boppam ne ko maa ngi bi bëgg a bind benn téere boo xam ne 313 bayit lay doon yoo xam ne ci tournée ci liggéeyam ci Siin, waaye ci cheikh yi ak mboolem liggéeyam bi nga xam ne xam naa ko ci réew mi ak bitim réew. Ci téere boobu bu génnee yaakaar naa waa Moukabaro TV buñ ci jotee dinañ ko mën nañ koo piloté ba ñëpp jot ci volet boobu ci dund Cheikh Babacar Mbacké Moukabaro ak liggéeyam ci Touba Mbadat ak yeneen dëkk yi ak cheikh yi ak ni mu leen defaree ak jaar-jaaram. Maa ngi ci préparé téere boo xam ne bu mattee dinañ ko joxe, dina nekk xam ne képp ku bëggatee tagg Cheikh Babacar rek boo jëlee téere booba daanaka dana la doy sekk incha allahu taala. Kon maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne dafay wax ne wajaal midaadi fawqa kulli maa'i barakatan ka matari samaa'i, moom mi nga xam ne dafay wax ne fattaahu wahaabu yaa razaqu diyal awliya yaa xalaaqu qud li yaa razaqu kulla yawmin rizqan yahumul xaala doona lawmin. Maa ngi ñaan sunu borom ci barke abiyaat yooyu sunu borom sotti ay xéewal ci dëkk bi, waaye Cheikh Babacar Mbacké Moukabaro sunu borom gën ko fee yàggal. Bëggoon naa mu gën a yaatu, waaye comme sëriñ baa ngi ci jotaay bi to programme bi ci bëri rek ci sama loxo moo tax ma tënk ko. Waaye téere boobu bu ma ko bindee ba noppi 313 abiyaat lay doon, dund sëriñ bi ak cheikh yi ak liggéeyam ci biir Siin yëpp dinañ ko ci tënk bu soobee Yàlla. Sëriñ bi bi mu fiy ñëw jàkka ji gis nga ko, boobu dëkk bi doy na waar lool, mu ñëw rëdd fi jumaa. Lii programme sëñ bi sax moo ci at mi ci topp la bëggoon mu noppi, waaye xam nga sëñ bi loxoom dafay fu dafa moom dafay lang lu yaatu. Moo tax ba léegi jumaa ji gis nga ko, gis nga liggéey bi ni mu yaatu, jumaa dafa yaatu.
Daanaka boo ko xoolee nangami téeméeri doomi aadama ñoo ci war a julli, ñoo ci war a julli. Te sëñ bi moo ci jëkk a def alalam ba léegi. Daaw rek defe naa la fi yónnee 2 million yónnee Cheikh Ahmadou Mbacké ak ña ma àndal ñu indi ko ci dëkk bi. Wut si wut dërëm, sëñ bi bi mu fiy door a ñëw moo yëkkati ci xaalis ci poosam, ñu jënd nag, jënd ceeb, jënd lépp. Bo ndab yi jigéen ñi doon liggéeyee sax, sëriñ bee ko jënd ci poosam ne leen toog leen ba mu Daaru Salaame. Bi muy ñëw ci dëkk bi itam boobu lislaam dafa tumuranke, ndax jamono booba man moom damaa dogg woon ci ne juróomi jullit yuy saxal waxtu julli juróom ñoo fi ne. Ba ma saxoon ci loolu, waaye nag guddi laa gént gis Cheikh Babacar Mbacké Sidixul Mukabaro mu nga toog ca kaw, mu ne ma déedéet bi juróom 15 la. Maa ngi ko doon seede ci baas bi léegi. Booba dama ñëw ne ko Mbacké, lislaam de képp ku ko mës a woote ci dëkk bi rek daaneel na la. Mu ne yàqat bi yàqu na ndax gaynde gi ñëw na. Moo tax ma naan ko ca way ba: yaa ma ne woon yàqat bi yàqu na ndax gaynde gi ñëw na, Mbàkke nangu na ndaxte gis na. Ndax boobu bi ma koy wax booba doy na waar lool. Boo amee iman da nga ko gëm, waaye xelum kese mënu koo gëm. Waaye bi ma demee nag ba gis ni muy def ndaw ñi, góor ñi ak jigéen ñi ak mag ñi, nit ñi di mabbe fu ne di ko fekk si, ca laa xam ne nag la ma doon wax mën na ko. Ca laa ko wax ne Mbàkke nangu naa ndaxte gis naa. Ndax waaw booba daanaka imam bi mën nañoo wax ne ci franco arabe bi ci la doon jànge saar yi mu doon jiitee fii. Cheikh Babacar ci lu leer mën na ma teg ci sama loxo ci alquranul karim bala ci xasaayidi Serigne Touba ne bi mu fi ñëw fekku fi lislaam, moo fi indi lislaam dëgg dëgg yuxu islam moo ko fi indi ci dëkk bi. Loolu moom mën naa koo seede te ñëpp xam nañ ne lu ma fekke la. Jëkk a bind ci sëriñ bi fii ci dëkk bi, képp kuy bind fii rek man ngay roy. Te nag bawuma, damaa tukki woon wuti xam-xam. Def naa 5 at presque ci àll bi, sëriñ bi gisuma woon. Bi ma njëkkee mujj gi danga maa bàyyi, waaye fekk ñaanam moo nangu. Bi may tàmbale taalif bi dafa waxoon fii ne nii ngeen koy gis dina dem ba kayitam bi dina leen sani dootu leen tal. Wax ke seeni bokk, wax samay bokk ne dina dem ba jaaxal leen. Waaye yaakaar naa tey ba may xamanteeg sëriñ boobu samay wolof sax leerut. Léegi damay bind ci wolof, man na maa jàngale ci wolof. Bu dee xaside yi daanaka li ma ci mokkal tubarkalla macha allah. Bu dee wax dëgg Yàlla sañu maa wax li may liggéey, waaye nag xam naa ne bu ngeen jokkoo ak yeneen mbokki taalibe mën na ne la wax dara ci man, ndax sañu maa wax ci man. Waaye Cheikh Babacar Mbacké moom mën naa wax ci moom ku yaatu ab liggéey la. Dama koy wax ne maanaam lim liggéey fii ci Touba Mbarat bu ci yemoon képp, bu ko ko sun borom fee yowmal xiyaam du fa ñëwee kenn. Billahi lazi la ilaha illa liggéeyam ci Touba Mbarat bu ci yemoon képp yowmal xiyaam du rus fa kanamu Cheikh Anta, du rus fa kanamu borom Touba, du rus fa kanamu Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh, du rus fa kanamu Cheikh Ibrahima Faty. Ndax yaatu na, wér na. Ab dëkk boo fa ñëwee fekk fa 55 nit ñu saxal julli. Léegi nga ñëw fexe ba ay presque ay milliers de personnes rus nañoo faat waxtu. Kon sab liggéey yàgg na. Biir Siin gépp daanaka fu ne teg na fa tànkam, fi gënoon a weex Siin daanaka mokkal na ko rumbux, rawatina Mbadat gi ak boof jaxaaw googu moo nekkoon fi gënoon a dëgër, moo nekkoon doj yu gënoon a wow. Sëriñ bi dëbb na ko ba fi mu ne nii mokk na rumbux, bala boog li ci des lu tuuti la, bu desee ay pakk itam lu tuuti la. Ñu ngi koy ñaanal ba sunu borom may ko mu mën a yegale naalam yépp ci dëkk bi ak li ko wër ak ci lislaam gi ak ci Daaru Salaam ak mboolem loo xam ne naal na ko ci diine gi ak tariqa bi ak lépp daal. Bi jaay si lu yo di ñaanal taam bu baax bi di sëñ Amidou Mbacke ak Cheikh Babacar Mbacke Faye, sunu borom yàggal leen fi ak ñun ñëpp ba mboolem naal yi ñu mën ko ànd ak sëriñ bi ba lépp yegg ci barke yonente bi alayhi salaatu wasalaam, barke Sëriñ Tuubaa ak Cheikh rak borom Naarul Mooti, barke Cheikh Anta Gaawaan, waaye barke Cheikh Babacar Mbacke Siddiqul Mukubaro. Ñu jéglu ndax boo ma gisee xam ne damay tëxëñ kaddu yi, ndax bâche bi ñu ngi may xaar moo tax may tëxëñ kaddu yi, waaye beneen yoon dinaa gën a am féex waxtaan ak waa Moukabaro TV mu gën a yaatu. Asalaamun minallah aleykum wa rahmatulah aleykum.
Lay fayee